Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole. Mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu jumaa. Waxoon naa la démb julleeg jumaa doole yim xam ba yonentu beeg boppam ne sax ku ko bàyyi ngir ak doxadal ko te bi nga koy amoon man amoo benn nganta, man yonentu daal maa ngi ñaan Yàlla bu Yàlla dagale sa mbooloo. Man yonentu maa ngi ñaan Yàlla bu Yàlla barkeel sa mbir. Man yonentu maa ngi ñaan Yàlla bu Yàlla nangooti sa genn julli ak sa genn haj Màkka, bu Yàlla nangooti baaxe gi ngay baaxe say waajur ak saraxe goo mën a saraxe. Xadis boobu Abi Saïdul Xudri moo ko jëlee ci yonentu bi, imaamu Tabaraani yi solo ko. Boo demee ca Mu'jamul Kabir wala nga dem ca Mu'jamul Awsat wala nga dem ca Sahihul Buxaari yoog Muslim danga ko ca fekk. Mu ne xatabana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala inna Allaha qad kataba alaykumul jumuata fi maqaami hada fi saati hadihi fi shahri hada fi aami hada ila yawmi alqiyama man tarakaha min gayri udrin maa imamin aadilin aw jairin fala jamaa allahu shamlahu wala burika lahu fi amrihi ala wala salaata la wala xajja la ala wala birra la wala sadaqata la. Kon julli jumaa am na doole ba yonantu bi wax ci wax ju rëy jooja, mag mu toll ni yonantu bi nga xam ne buy kaf sax Yàlla dëggal, bu juumee Yàlla jubal. Xam ngeen ne kooka ñaan gu mu ñaan dogu ca far forsu dana am ci kartanal Yàlla. Te ñaanal na képp ku fi bàyyi jumaa, xamoo benn ngànta, doo julli ji jumaa, moo xam da nga ànd ak ilimaan, seen ilimaan ja ku maandu la wala sax ilimaan ga ku jeng la, yooyu yëpp benn du ca ngànt. Léeg-léeg nga dégg nit naan suñu ilimaan ji kat moom mu ñu jiite ci jumaa ji, buy julli du jàng lii wala dafay bàyyi lalee, loolu lépp sa yoon nekku ci. Ilimaan ju maandu la wax ak du jeng yëpp doo ci xam jàppal. Boo ko fi bàyyee nag, yonentu bi nee na Yàlla boo dajalee ci lu dajee. Yonentu bi nee na Yàlla bu Yàlla barkeel say mbir, te maam xalifa dafa daan wax ne barke du jëm waaye lu mu ne ñu xam ko. Yonentu bi nee na Yàlla boo juleeti julli gu Yàlla nangu, Yàlla bul xajati aj gu Yàlla nangu, baaxe goo mën a baaxe sa waajur wala say jegeñaale Yàlla bu ko Yàlla nangu, say saraxe tamit Yàlla du ko nangu. Kon loolu yonentu wax na ko ci jullig juma, gannaaw bi Yàlla am la mu waxee ne yaa ayyuha allazina amanu ida nudiya lis salaati min yawmil jumuati fasaw ila dhikrillah. Waay waay bu ñu wooteetee jullig juma noddu, yéen ñëpp bàyyi leen li ngeen di def te ngeen dox dox bu ànd ak teey, ànd ak wegeel jëm ca jumaa ja. Te xam nga foofu amar la wax, fasaw la wax. Te nag al amaru yadullu ala al wujub maa lam yusarifu saarif la ulamaa usul wax. Te amar ji gisuñ dara lu ko soppi, lu koy jëlee ci waajib wala di ko jëlee ci wujub di ko yóbbu ci natbu wala mu ko yóbbu ci ibaaxa, waaye amar ji yadullu ala al wujub. Yàlla tofal ca ne wasarul bay'a, sababu nusool bee taxoon, waaye lépp lu lay soxlawoo walis dem jumaa rek xaraam na, bàyyi ko fa dem ci jumaa ja. Booy bureaucrate demal ci jumaa ja, bul topp sa bureau bi ba mu yàqal la. Booy politicien bàyyil sa politique bi da nga dem sa jumaa ja. Soo nekkee kilifa di recevoir nit ñi ak kilifa goo mën a doon, gu aada wala gu diine, bu jumaa gi jotee na nga poos dem ci jumaa gi julli ji.
Soo nekkee ab baykat, bàyyil sa tool yi da nga dem sa jumaa ja. Boo nekkee ab commerçant, waxi nopp, tëgal ca bitig bi da nga dem ca jumaa ja. Soo nekkee kuy liggéey, moo xam da ngay journalier, bu juma waxtu wa jotee bàyyi li ngay def lépp da nga dem julli gi jumaa. Liggéey boo mën a liggéey, ka nga koy liggéey ak ne la mayuma la autorisation nga julli ji jumaa, bàyyi liggéey ba te nga dem jàpp ci Yàlla. Yàlla ma ko jox loola mën na laa jox lu ko ëpp. Soo fi nekkee nag yaakaar ne soo ko bàyyee da ngay torox, nga nekk ci gannaawam da ngay gën a torox rek, da ngay gën a sonn rek. Kon lépp loo nekk bu la naree yàqal sa diine bàyyi ko, te diine la ci ëpp doole mooy julli. Rawatina nag julli jumaa gu foor gi yonent bi wax ci wax ji. Moo tax boo jëlee ci xadiisu Ibnu Mas'ud, Muslim andi na ko ci sahiiham bi, imaam Ahmad andi na ko ci Musnad. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ci aw nit ñoo xam ne daal dañoo hittewoo, dañoo doon tarde jumaa rek, duñ ñëw di julli si jumaa. Ba ko yonent bi yëgee mu ne laqad hamamtu an amura rajulan yusalli binnaasi summa uxarriqu ala rijalin yataxallafuuna an yawmil jumuati buyutahum. Yonent bi nee na hittewoo naa jël génn góor digal ko mu remplacer ma ci jiiteeg jumaa gile, ma yollee ko rek dem ca kër yi ñi nga xam ne julli si wuñ jumaa te amuñu benn nganta, ma lakk leen ak seen waa kër ya ak njaboot ga yépp. Yonentu ni mu bëree yërmande bu bëggee bu waxee lii julli jumaa foor na. Kon jumaa ngoog. Ibnu Abbas wax na ci beneen hadis mu ne maa ko dégg ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, fekk booba ma ngi ca kaw banti min baram ya, mu ne dana fi am ñu bàyyi jumaa duñ julli ji de. Xegg si nañ ci suñ jamono ji ñu ci bëri tey nekk ay boromi daraja wala ñu nekk ay kilifa, ñu ci bëri dematuñ jumaa. Mu ne loolu danañ ko bàyyi, dañ fi bàyyi julli jumaa ba Yàlla kaste seen xol ya, Yàlla bind leen ñu bokk ca ñu sàggan ña. La yantahiyanna aqwaamun an wad'ihumul jumaa aw la yaxtimanna allahu ala qulubihim wala yaktubna min alghafilin. Axrajahu imaam Ahmad wa Nasaayi. Kon yii yëpp ay xadis la yu tegtale foraay ak juma ak màggaay ga ak yëkkatikuwaay ga. Juma moomu nag li muy foor, ma wax la ca xadis yooyu. Danaa la wax nag ñi nga xamee ne ni juma maanaam warul leen. Dafa am ci sharia ñoo xam ne juma warul leen, en même temps juma wérul leen. Am ci ñoo xamee ne ni juma wér na leen waaye nag warul leen. Juma warul képp koo xam ne doo jullit di ab xéeféer, juma warul la, wérul la. Koo xam ne ab dof la, xelam a yembut, bu jëndee mbaa bu jaayee ñi nax ko, bu waxee rek ak ndofe feeñ ca waxam ja, kooka jumaa warut ko, jumaa wérut ko. Kon boo nekkee xéeféer, li la njëkk a war mooy nga dem fexe ba tudd baatu seede bi, wéetal wéet ak Yàlla ga. Su ko defee nag furoo yi door laa war. Boo nekkee ab dof, amuloo xel, jumaa warul la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne Yàlla yëkkati na xalimbaak dogal gi walis ñett: kuy nelaw ba ba muy yeewoo, koo xam ne dafa dof feek ba muy nekkee nit ku nite, ak koo xamee ne ni dafa xëm fekk ba muy xiqee. Kon jumaa warut ab dof, jumaa warut kuy nelaw, koo xam ne ba muy nelaw jumaa ja jege wutoon, ba muy yeewoo fekk paase na, jumaa ja wàcc na ko na julli tusubaar. Waaye koo xam ne xale la mësoor a gut tamit jumaa waru ko. Moo tax yonent bi ne rufi al qalamu an thalathin: al majnun xatta yufiqa, wan naimi xatta yastayqaza, wa sabi xatta yabluga. Kooku imaam Ahmad moo génnee hadis. Naka noonu tamit jumaa warut ab xéeféer. Wax naa la ko, da ngay dem jébbalu ju dugg ci diine ji ba pare, jullig jumaa gi door di la war. Naka noonu tamit jumaa warut ab xalel, waaye kay nag wér na ko, bu demoon julli gi dañ ko ci bindal yool. Jumaa warut jigéen, waaye kay bu meloon na mu war a mel, solu bu muuru ba mu des xar-xaram ba ak cet ténk ya, colaay ga yaatu ànd ak fatt ta jot, mu taxaw ca gannaaw, su boobaa tamit dañ ko ca bindal yool.
Jumaa warut ko kuñ moom. Kuñ moom nag bañ koy wax mooy koo xam ne dafa demoon xare ci xareeb lislaam contre yéeféer yi, Yàlla dogal ñu jàpp ko ca jaam. Kooka mbooleem ku mu jur ci ay doom ak ay sët, fekk goree la guñ ko rek, ñooñu ñëpp ay moomeel lañ, ay jaam lañ neel ka ko jàpp. Su fekkee nag dañ ko jàpp ci armée, buñ séddoo kañ ko sédd tamit, kooka ab jaamam la. Su boobaa nag kooku jumaa warut ko bañ koy wax ca jamono jooja. Waaye xare yoo xam ne yàkkale ak moomeel rek la, kuñ ca jàpp tamit terewut kenn ku la tuddee jaam dafa laa yeb. Gor piir nga, war ngaa dem, dañ laa not rek, war ngaa dem nga julli gi jumaa. Jaam mooy koo xam ne moomu dara, lu moom sang baa ko moom. Sarta sañta am fas, sañta am oto, sañta tax takk soxna lu dul ci ndigalal sang ba, sañta tabax kër moom ak doomam yépp. Buñ xëyee ña ngay xëyali seen sang ba. Bu ñu commerce nañ de, bu sang ba di commerçant moom la ñuy dem di ko commerce, lu ñu am jox ko. Bu fekkee sang ba baykat la, buñ xëyee dem bayali ko. Su neexee sang ba tamit mu bind leen ay surga wala ay mindaan, luñ ca jëlee bu nawet ba wàccee ñu ne ko mu ne leen anamu, ñu ne ko mi ngi ni, ñu jox ko ko. Loolu la ñu tuddee jaam. Loolu nag ci jamono yaakaar naa ku ko nangu nekkatu fi. Koo fi nangu ne da ngay dem di xëyali nit ñi di leen gontali, bu weer dee nga dem jox leen ko, gisatuñ ko fi. Ku mel noonu nag lañ wax kooko jumaa warut ko. Waaye ak kay nag bu demoon julli gi jumaa tamit Yàlla bindal ko ca yool. Koo xam ne musaafir la, dafa tukki tukkeem wàññi, loolu la Abi Hanifa gëm, Imaam Ahmad ibnu Hanbal loolu la gëm. Ku tukki lu mat 70 kilomètre, amoo yéene sax fa lu ëpp 4 fan jëm kaw, su boobaa jumaa ji warut la. Waaye boo demoon julli gi di ko tamit Yàlla bindal la ca yool. Maalik moom kim jàpp ne mooy musaafir, képp koo xam ne tukki nga lu paase sa dëkk 3 kilomètre rek, sa jumaa yi dëkk ja jàppatul la. Kon jumaa joo demoon tamit jàppatul la, musaafir nga. Loolu la Maalik tuddee musaafir. Moom imaam moom ak imaamu Shafii yu dañ ne daal képp koo xam ne sore nga sa dëkk bi nga nekk, jumaa xam jooja jàppoon la lu ëpp 3 kilomètre rek, yow maanaam musaafir nga, jumaa joo mën a demat tamit jàppatul la. Loolu moo gis-gisu Maalik ak imaamu Shafii ci musaafir. Buy nag imaam Ahmad ak Ahmad ak maanaam imaam Ahmad ak Abu Hanifa ñu ne ku tukki lu mat 70 kilomètre te amoo yéene sax fa lu 4 fan jëm kaw di wàññi julli, kooka mooy musaafir. Su ko defee nag ñu mel noona musaafir boobu ku mu ci gis-gisu Malik ak ci gis-gisu imaam Ahmad terewul bu demoon julli gi jumaa tamit Yàlla dana ko ca bindal yool. Jumaa wóorul koo xamee dafa lottu, amul kartan ci mën a yóbbu boppam ca place ba ñu jullee jumaa. Dafa nekk dafa paralysé, amul puus-puus bu mu toog bu ko yóbbu, amul oto, wala mu nekk koo xam ne dafa silmaxa te amul kenn ku ko wommat te mënta yóbbu boppam. Ku mel noona tamit jumaa ji waru ko. Waaye booy silmaxa am ku la mën a yóbbu, jumaa ji war na la ni mu waree njàccaar yi. Booy handicapé mën a yóbbu sa bopp ci raam, soobaa jumaa ji war na la. Su fekkee da nga am waruwaay mbaa ñu war laa mën a yóbbuwaale, jumaa ji war na la. Waaye su fekkee mënoo yóbbu sa bopp te amoo ku la yóbbuwaale, su boobaa yow jumaa ji wàcc na la. Naka noonu tamit jumaa warut koo xam ne dañ koo tëj ci kaso, mënta génn foofa mu nekk, joxuñ ko autorisation muy dem ca jumaa ja, kooka tamit jumaa ji wàcc na ko. Waaye léegi nag kaso yëpp daanaka ci réewu jullit ñi tabaxal nañ leen ni jumaa, bu waxtu wa jotee rek dañ leen ni escorté ñu bëgg a julli ji, ñu dem julli ji. Kon boo fa toogee te ñu jox la autorisation, jumaa jaa nga fa, da ngay am bàkkaar, da ngaa war a julli ji. Naka noonu koo xam ne dafa nekkoon ñu ne ab médecin, loolu la fiqhul waadih wax, commencé opération ya, malade yaa ngi ni toog, te bu leen di bàyyi danañ mën nañoo dee. Bu fi toogee na may dem julli ji jumaa, balaa ñëw mën nañoo génn àdduna. Moom cas urgent la, mu dugg ca liggéey ba commencé, Yàlla dogal jumaa ja jot, kooku nag continuer liggéeyam ba bu paasee rek mu julli tusubaar. Kon bépp liggéey boo xam ne yaa nga ca, lu mel ni opération ak ci ay bët wala ci biir wala ci tànk, te cas urgent la, boo bàyyee rek lu ci lu nekk mën na caa xew. Nga dugg ca nag di liggéey ba jumaa ja jot te mënoo koo bàyyi, nga continuer, bu paasee nga fay tusubaar, doo ci am benn bàkkaar, ndax yuridu laahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kon jumaa ngoog, ñii ñooy ñoo xam ne jumaa ji wàccee nañ leen ci seen nganta. Bokk na ci nganta yi tere dem tamit taw. Bu fekkoon ne taw dafa taw.
Taw boo xam ne tey dafa dëkk baa ngi indooni, mënoo génn, ku génn ngiro, wala kay sax mi ngi commencé taw nii, mënoo xuus ndox meeg la ca aju. Yooyu yëpp nag muy taw boo xam ne bu tara tar la, kooku dañu lay ngantal pour nga ñàkk a dem juma, ndax diine gi tamit diine yi jàppandal la. Taw bu tara tara tar, tabaarakallaahu, xam ne dana yóbboo nit ñi, ñii muur seen bopp ya, mën nañoo ngiro ñoom ci seen bopp wala waruwaay ya ñu yóbbu ngiro. Su boobaa loola ngant la ci ñu mën a dem ñàkk a dem juma. Naka noonu tamit koo xam ne dafa feebar feebar bu tiis, mënut a ñëw juma. Am na ñoo xam ne seen feebar nag mënu ñoo dem juma. Kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp. Su boobaa jumaa ji wàcc na la. Ku yore feebar boo xam ne day xeeñ wala muy wàlle, lu mel ni jàngoro ju mag ji ñu koy tuddee juzaam, ku mel noona tamit, wala nga yore feebaral ab baras, ñoom ñaar ñëpp jumaa wàcc na leen. Koo xam ne feebaroo waaye da ngaa feebar le, sa soxna te yow yaay yëkkatee ko tëral, wala sa jëkkër yaay yëkkatee ko tëral, mbaa sa baay mbaa sa yaay wala sa jegeñaale yaa dañ ko entré ca hôpital ba, léppam sa loxo la ne, mënoo ko fee bàyyi di ko wan gannaaw, jumaa ji wàcc na la fekk bay ngànt loolu di teggee ko. Naka noonu koo xam ne dem na ñi teewal ab diigam, ñu koy tuddee al muxtadaru, ndeysaanam mi ngi ci xar-xarle bëgg a génn àdduna, kooku xam nga ne tamit manta dem jumaa. Ku yore ku mel noonu tamit doo dem jumaa. Ko bi ci tegu tamit ci ngànta yi, dafa am koo xam ne kat dafa laa tëkku ne bañ dajee ca jumaa ja, te kooka ab tooñkat la, bu ñu fa dajee ma toroxal la, ci pes la mbaa dóor la, wala dinaa la tëj, naa la jox convocation, wala mun dinaa jël sa alal, te ab kàccoor la boo xam ne aw xayam neexut a mucc, te fam la tërlu bu ngeen fa dajee loola am. Su boobaa sariya may na la nga ñàkk a dem jumaa ca xaal booba. Wala sax da nga amel nit ki bor ñàkk lool, mu ne la buñ dajee ca jumaa ja boo ma fay dinaa la toroxal ci anam gum mën a doon, te ragal nga ne soo demut àjjuma ji bu del see mbaa bu del seehaatee da nga xam loo mën a fayee, may nañ la ngant ca yooya. Waaye su la wóoree ne na doo fay mukk nag, jumaa ji doo xam, bu del seehaatee doo am, bu del seehaatee doo am, jëmale faw. Su boobaa nag demal rek nag, loo ca góobee gar ko, waaye doo fi toog nag di jël loola di ko def ab baaraas ñàkk a julli jumaa. Kon al mu'siru alladi yaxaafu an yaxbisahu garimuhu ida lam yathbut i'saaruhu li annahu ya'lamu min haalihi ida taxaqaqa usruhu. Su boobaa ku mel noonu kon du dem juma. Su fekkee nag ñàkk guy sax faw la nag, faw mu dem ca jumaa ja, munta ñàkk. Naka noonu tamit koo xamee ne ni amul yére bu mu suturaalee awraam, jumaa gi jot na, ngant yi ma wax dara teguwut ci moom, waaye yére bu mu suturaalee awraam la amut, kooka mën naa toog këram ci biir néegam mu julli fa tusubaaram. Sëñ daara Seex moo daana wax ne tamit su fekkee ak kay sax yére ba suturaal na sa awra, waaye xewi na lool, te boo demee dëkk ñëpp di la xool, waaye kii yére nu ko nit mën a solee, ki nit ñi man sañ a am bàkkaar ci yow, su boobaa tamit mën ngaa ñàkk dem juma ba loola teggeeku. Naka noonu tamit ku lekk lu mel ni soble wala nga lekk lu mel ni laaj ci xaaraan muy xasaw, nga xam ne xet ga dafay lor malaaka yi, kooka tamit yonent bi dafa ne daal ku lekk yu mel nii soril suñ jumaa yi. Kon daal da nga koy fexee ñàkk a lekk rek boo xamee ne jumaa ji jege si na. Waaye loolu yóbbuwaale na ñi nga xam ne dañuy póon wala ñuy tux, seen gémmañ yee xasaw, loola day lor malaaka, te malaaka boo ko loree genn ngànnaay la am, mooy ñaan la Yàlla, te ñaan ak malaaka Yàlla du ko delloo. Kon yëpp ci ngànta yi la bokk yoo xamee na ni bu la dalee rek teggi nañ la jumaa ji. Yenn yi mooy yoo xam ne jumaa ji warul la, wérul la, lu mel ni ku nekk ab yéeféer, wala koo xam ne dafa amul xel, xelama dafa fàddu, wala mu nekk koo xam ne dafa xëm, wala mu nekk kuy daanu ay gàngiri, yooyu yëpp jumaa warul leen, wérul leen. Am ci ñoo xam ne nag jumaa ji warul leen waaye wér na leen nag, lu mel ni ku ñu moom, wala mu nekk ab jigéen, wala mu nekk maanaam tabaarakallaahu ab xale boo xam ne masoor a gut, wala mu nekk ab musaafir, yooyu yëpp jumaa warul leen, waaye kay nag wér na leen, buñ ko demee julli ji Yàlla dana leen ci bindal yool. Kon jumaa ngoog ci diggante ñim war te wér leen Jumaa ngoog ak ci ñi nga xam ne nii wér na leen, waaye maanaam warul leen. Jumaa ji nag boo cay dem dafa am yu ñu sopp nga melokaanoo ko bala ngaa dem ca jumaa ja. Bi ci njëkk, bëgg nañ nga sangu comme ni sangum janaba. Li ñu wuutee rek mooy sangum jumaa amul xobbeeku, te sangum janaba dafa am xobbeeku. Sangu nag dem ca jumaa ja yool bu rëy nga ca, te dañoo bëgg tamit sangu ma jokkoo ak dem nga. Bëgguñ nga sangu ba pare nelaw fa. Boo ko defee sangu ma yàqu na. Boo fa sangoo ba pare añ fa, sangu ma yàqu na. Boo añu te lekk-lekk gu bëri tamit, tuddee ko mosaale gu xaw a ëpp nag, su boobaa tamit yàqu na. Waaye benn tib ak ñaari tib ak yooyu yàqul dara ca sangu ma. Dañoo bëgg sangu ma jokkoog dem nga. Yonentu baa ngi wax ne képp ku sangu bisab jumaa comme ni ñi sangoo janaba, nga gontu ca waxtu wu njëkk wa, am nga yoolab ku jaamoo Yàlla gëléem. Ku dem ca waxtu wu ñaareel wa, am nga yoolab ku jaamoo Yàlla nag. Ku dem ca waxtu wu ñetteel wa, am nga ku jaamoo Yàlla am kuy mu am béjjën. Ku dem ca waxtu wu ñeenteel wa nag, am nga yoolab ku jaamoo Yàlla ganaar. Ku dem ca waxtu juróomeel wa, am nga yoolab ku jaamoo Yàlla tabaarakallaahu ab nen. Foofa nag mooy bu ñëw rek fekk imaam mi ngi commencé dugg si na bay war a xutba, ndax kat bisab jumaa malaaka yi dañuy taxaw ci buntu yi, ku ñëw ñu bind sa tur. Ki njëkk a ñëw ñu ne diwa fi njëkk de, mooy première, deuxième diw la, troisième diw la, quatrième diw la. Bu imaam xasee ñëw nag, ñi leem dossier yi ñu doon bind, ku ñëwati tamit duñ la bind. Duñ la bind nag tekkiwu ne am nga jumaa, waaye malaaka yi bind la nag moo gën a dal xel de. Ku bëgg malaaka yi bind la, del teel a dem. Suñ mbokk commerçant yi nag, xam naa ñu ci ëpp bénéfice am njaay ma la ñuy topp ba mu yóbbu leen ci bénéfice am nen. Xam naa ne nag wax dëgg Yàlla, diggante fi nga war a teel a demee ci waxtu wu njëkk waak ak waxtu wu mujj wa, mënoo foo am mukk jaamu Yàlla yool, wala mënoo faa am bénéfice bu toll nii gëléem. Mënoo, waxuma nag gëléem ak Yàlla, mënoo fee am bénéfice bu toll ni nag, mënoo fee am bénéfice bu toll ni am xar, waxuma la ganaar. Kon waaye yooyu yëpp bàyyi ko, ta nag ganaar ga bokkut ak suñ ganaar yi lee dee. Loola lu rëy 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 la. Moo tax kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadis boo xam ne Yaxya moo ko moo ne solo na, ma jëlee ci Malik, moom mi nga xam ne turandooru Abi Bakr ibn Abdurahman la, mu jëlee ci Saalihu as-Samani, mu jëlee ci Abi Hurayra, Abi Hurayra jëlee ci yonent bi mu ne: man ixtasala yawmal jumuati xuslal janabati summa raaxa fi saati al ula fa ka annama qaraba budnatan, wa man raaxa fi saati thaniyati fa ka annama qaraba baqratan, wa man raaxa fi saati thalithati fa ka annama qaraba kabshan aqrana, wa man raaxa fi saati rabiati fa ka annama qaraba dajajatan, wa man raaxa fi saati alxaamisati fa ka annama qaraba baydatan. Kooku hadisi Abi Hurayra la bokk, nga xam ne imaamu Malik indi na hadis bi ci Muwatta, ci bu xaaj bu njëkk bi, ci safha 369, muy 369 ci Muwatta Malik. Boo demee da nga ci fekk hadis bi mu indi la ko nii ma waxee la ko, mu bokk ci hadis yi Abi Hurayra, mu jëlee ko ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag góorgóorlu midi rek yaa ngi ca jumaa ja. Boo demee ay 2 heures, 2h30, ay 2h15 ñi taxawal, wallahi li nga am ci yool Yàlla dong moo xam ni mu toll. Kon nañuy góorgóorluy teel a dem te xam ne yool bu rëy nga ca wàllu woowa. Kon première liñ gën a bëgg daal, na nga sangu, te boo sangoo tamit nga teel a dem. Boo sangoo, bëgg nañ tamit su fekkee bi ngay sangu da nga cee bëgg a jàpp njàpp loo xam ne da nga koy jullee ca jumaa ja, da ngay boo demee ba toll ci njàpp li, da ngay yéene ci njàpp la njàppal farata, ndax sangum jumaa sunna la, njàpp loola nga cay def du àttan farata ji, waaye far force boo bëggee mu àttan farata ji, da ngay yéene ca njàpp la njàppal jullik farata. Ñaareel bi tamit, boo demee ba masaa sa bopp, koro koro say nopp, bul xaar nan may wàccee wàll ak ndeyjoor, wàcce càmmooy, door a wàccee tànk ya.
Déedéet, da ngay sof njàpp la rek mu mat, nga raxas tànk ya ndeyjoor ak càmmooy. Booy wàccee nag wàll ak ndeyjoor door a wàccee, booy wàccee wàll ak càmmooy door a wàccee. Kon ñaaray tax nga mën caa julli julli jumaa njàpp la, da nga cay yéene njàppal farata. Ñaareel bi tamit da nga koy sof njàpp la, da nga koy taqale, waaye duhut lu ñuy sosaat. Njàppoon ba mu des tànk ya ngay jël wàll ak ndeyjoor di wàccee, mën naa am bala ngaa pare la nga njëkkoon a raxas wow, te kon njàpp la yàqu na. Moo tax kon moom da nga koy sof jokkale ko benn yoon. Ñaari sarta yi la ci fuqaawu maliki yi ne yi wax, loolooy tax nga mën caa julli julleeg farata. Ñaareel bi bëgg nañ yow mi dem sa jumaa ja na nga ko waajalee soccu. Boo amee pat dentifrice soccul, comme bu fekkee amul te am nga socc bu tooy te koo xóoruloo soccoo ko, soo wooree nag jëlal socc bu wow te nga bañ benn bant jàll, benn bant bu jàll rek koor ga yàqu na. Da nga continuer ànd ak nit ñi, bu paasee nga fay benn fan, ndem koor ak farata la. Su fekkee koor ak naafila yi nag la, continuer ko rek, bu paasee doo ko fay. Kon soccu bëgg nañ ko ci kuy julli ji jumaa, nga soccu ba sa gémmañ gi du am benn xet. Waaye nag sa gémmañ gi xeeñ, boo sëlmalee sax jox ko ki sa ndeyjoor muy sab dëkkandoor, nga lor ko ci xet ak gémmañ, nga jox ko ki sa càmmooy muy sab dëkkandoor, nga lor ko ci xet ak gémmañ. Ah yow de sëfee nga yiw, waaye tamit maanaam sëfee xaale nga fa tamit bàkkaar. Kon nag gémmañ gi di set, ndax rakkaa boo julli sa gémmañ gi set amul benn xet moo ëpp yool rakkaa boo julli sa gémmañ ngay xasaw lu ëpp 70. Ñaareel bi tamit xasawaayu gémmañ dafay lor malaaka yi, te malaaka yi dañuy teew jullit jumaa di sàppendoor ak jullit ñi. Léegi-léegi sax nga am koo riisoo nga foog ne nit la, fekk malaaka la. Ndax kat yàlla kat danay jël malaaka di ko solal jëmmi nit. Walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan wala labisna alayhim maa yalbisuun. Kon nag gémmañ gi di set. Ah bi ci tegu bëgg nañ ci jumaa booy dem yow mi may déglu, watal sa karaw yi ajuma ju jot daal, seetal sa kawaru poqotaan nga dindi ko, dañal sa kawaru naq. Su ko defee tamit defaraat sa kawaru mustaas yi, defaraat tamit lépp luñ war a war rek ba mu gën a rafet, nga jekk-jekkal ko ba mu baax. Ndax kat saa yuñ demee ca jumaa ja, malaaka yooyu di ñuy bind dañoo yore seen appareil di ñuy photo. Buñ paree nag suñ photo ya dañ koy taf ci buntu aljana, jigéeni xuuru ayni ya nag ñëw di ñu tippoo, kii ne kii de rafet na lool, moom laa tànn bu ëllëgee, kii ne kii gën a rafet, moom laa tànn. Ku ñaaw nag kenn du ko tànn, ndax ku ñaaw kenn bëggut ko. Kon nag jekk-jekkalal sa bopp bu baax, na gémmañ nga set wecc, waaye tamit ci ak soccu, waaye tamit defaral sa bopp ba mu baax. Lañ war a wat nga wat ko, lañ war ta wat boo amee diw diw ko, peñe ko, wala nga wutam mbaxana, wala nga boole ko jël ca kaala teg ko ca mu gën a rafetati. Yooyu yëpp noo gën a mën a rafetal rek baax na. Alquran dafa ne xudu zinatakum inda kulli masjidin. Ku ne ci ñun kat, ku ci président doon may audience, wala ñu ne la ministre sangam moo lay may audience, wala président sangam, yére yoo gën a fonk moom ngay sol, tuuroo sa parfum bi, jekk-jekkal ba mu baax. Kon nag kuy am ak buur bu day ni yàlla audience mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabarut, war nga koo préparer. Bëgg nañ tamit ci jumaa nga lelli say wee, booy dem na fekk nga dagg sa we yi, bul ko bàyyi mu gudd. Léegi nag yar ay we dafa xew, léegi-léegi nga xam ne dafa yar ay weem ba mel ni mala, we yu gudd mala rek ko ci moom la jekk, waaye jekkut ci nit. Ndax boo fa bàyyee weeya mu gudd, tilim mën na caa nëbbu, te yooye tilim ba mën naa nekk sobe, nga julliyaaleeg moom sa julli gi yàqu. Bu fekkee du tilim ab sobe mën na laa lor, nga lekk ak moom, nga maanaam nga jëlee ca feebar. Su fekkee tamit lekkoo ak moom da ngaa yore kuddu, mën nga caa lor nit, xusi ko ca mbaa nga gaañ ko ca, jëlee ca bàkkaar. Moo tax kon di ñu bëgg àjjuma ju jot soo ko manee na nga wàññi say we. Kon daal taqlimul azafiri loo xam am solo la. Waaye juróomeel ba tamit bëgg nañ képp kuy dem jumaa na nga teet lépp luy xet goo xam ne nii gu sibuwu la. Loola waxoon naa la ko, dañuy bañ ndax day lor malaaka yi, lu mel ni soble xaaraan, lu mel ni maanaam laaj beeg, concombre beeg, carotte beeg, nawe beeg, yooyu yëpp nga nanga ko teet, rawatina xet ak cigarette, rawatina xet ak póon gi, yooyu yëpp ba ko, ndax ku mel noona malaaka yi da nga leen di lor. Ba ca tegu tamit jigéeni xuuru ayni ya bëgguñoo tippoo kuy tux cigarette wala kuy póon, ku yore xet gu bon googa. Booy dem jumaa tamit na nga noos, dañoo bëgg kuy dem jumaa da ngaa war a noos. Dañu wootee ñu ne gàmmu ga nga sañsee, màggal ga nga sañsee, Ziyaare ba nga sañse, sañse yooyu yëpp bi ci ëpp solo mooy sañseeb jumaa, ndax kat mooy feetu jullit ñi ci julli. Noos ak jumaa nag na yëre ya weex rek, donte màgget na. Ñëpp buñ bokkoon tey sol yëre yu weex, waaw, imaginer nit ni image ba di rafetee, dana taaru lool. Kon góor ña daal nañu sol yëre yu weex taal, donte màgget na. Bu doon nag eid la, kori wala tabaski, yëre yu bees donte ñuul na baax na. Waaye nag noos googa moom jigéen ñi bokkuñ ci, nañ sol rek yëre yu yemamaay, ndax noos ak jigéen ci yenn yëre yi mën naa jéqi ay fitna ak i musiba ci demam ak ci dikkam. Moom daal na wut yëre yoo xam ne yaatu na, tal na, fatt na te jot na ba mën a suturaal biti tànkam ba, xar-xaramam rek di feeñ ak cet ténk ya. Waaye nag bu mu tuuroo yenn parfum yi, bu mu xeñ yenn cuuraay yi, bu mu mel yenn keso, yenn melakaan yi, yooyu bëgguñ ko ci jigéen guy dem jumaa. Suñu réew mi rek nag ak yu mel ni moom ngay laajte ndax jigéen mën naa dem jumaa, waaye loolu kenn du ko laaj Màkka, jigéen ñaa ngay dem ci jumaa ja. Kenn du ko laaj Madinatul Munawwara, jigéen ñaa ngay dem jumaa. Maroc gi sax kenn du ko fa laaj, ba ci Murtani foo ca dem jigéen ñaa ngay dem jumaa. Jumaa bu jigéen bu melee nam war a mel mën naa dem jumaa, bu melut nam war a mel nag na yem këram. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil ula. Kon juróom-ñaareel ba, kuy dem jumaa na nga wut parfum bu neex. War na sax nga wut parfum boo xam ne ajuma ajuma rek nga koy raayoo. Yow góor gi nga tuuroo ko sa kanam ak sa gannaaw, tuur sa poqataan yi. Su ko defee tamit nag xet ga di sàlli booy góor, booy jigéen nag tere nañ la tabaarakallaahu ngay xetoo xet yooya noona. Xet gi gën nag ci parfum wu góor mooy boo xam ne couleur ba dafay nëbbu, du feeñ. Moom daal na xet ga jolli te couleur ga nëbbu. Waaye parfum boo xam ne boo ko tuuree markel sa yaram wi, buy bu weex mu jaaree ca woosal ko, kooku bëgguñu ko. Waaye daal xet ga daal moom nu mu gën a mën a soree gën a baax, waaye nag couleur ba moom nu mu gën a mën a nëbboo gën a baax. Safaanab bu fekkee ne nag jigéen la moom parfum am mooy boo xamee ne nii couleur ba dafay war a feeñ, xet ga moom bañ a sàlli. Kon moom góor safaanab jigéen la, jigéen safaanab góor la. Parfum wu jigéen daal ba ca gën mooy gi gën a ñàkk a sàlli te tamit couleur ba feeñ ca fam ko def. Buy góor nag safaan bala nu mu gën a mën a sàllee te couleur ba bu mu ca feeñ. Bëgg nañ ci juróom-ñetteel ba, kuy dem jumaa soo ko mënee doxeexal sa tànk, moo gën a jege toroxlu. Lu dul nga am ngànta, fi ngay julli gi jumaa dafa sori, mënoo koo dox, waral boo jël ci oto yi fay, mbaa sa oto baax na dara nekkut ci. Wala handicapé nga, jëlal sa puus-puus mbaa nga jël oto, dara nekkut ci. Waaye boo amee kartan ci mën a dox daal ci jëm jumaa ja, nga doxee tànk moo gën a toroxlu, te loolu tamit lañ gën a bëgg. Jéego yi ngay jéego lépp mi ngi nekk aw yiw ñaal la. Pepp suuf yi ngay yëngal yépp bu yowmal qiyaamee ay avocat la ñuy doon seedeel la ëllëg ca kanam borom bi. Ba kuy dem jumaa tamit yii ma tuddal la moom lañ bëgg nga ngànnaayoo ko bala ngaa dem ca jumaa ja. Tuddal naa la ci juróom-ñett ba juróom-ñeent, bàyyi ci xel bu baax a baax te xam ne yàlla nga am ak audience. Ku am ak buur bu day nii yàlla nag audience, war nga koo préparer bu baax a baax a baax, nga xam ne moom bu la dalalee rek dana bég ci yow, waaye yow tamit da nga gën a bég ci moom. Dafa am nag yoo xam ne dafa xaraam ci képp koo xamee ne nii jumaa ji jàpp na la nga war a dem ca jumaa ja, dafay xaraam ci yow nga def ko. Danaa la ko limal bu ko defee mottalee ko suñu émission bi. Dafay xaraam ci bisab àjjuma nga toog a toog ba fajar xar, wala nga toog a toog ba côté une heure, midi jëm une heure, nga bëgg fee feeñal am tukki moo xam ne buñ ko fommoon ba ngoon gannaaw buñ julee jumaa yàqut dara, buñ ko fommoon ba suba borom door a dem tamit yàqut dara. Loola ala kulli haal dafay xaraam. Waaye su fekkee nag tukki moo xam ne kat mu ñor xomm la, lu ne këtt ne kat lu ne jonn rek moo koy faj. Yaa ngi nii toog waajal jumaa wala mu jege si, ñu ne la sa baay génn na àdduna ca dëkk sàngam te kat gannaaw jumaa lañ koy rob, jugal nga dem. Wala kat yow yaa ngi nii pay jumaa jaa ngi nii jot na jege si na, ñu ne la yow kat sa alal ja sàcc nañ ko, sa gétt ak nag ga yeewi nañ ko, topp sa alal farata la, demal nga dem toppatoo ji ko. Même sax boo demee ci fuqaaw maliki yu ne yi, ku taxawaloon di ilimaan dema dem ba taxaw Ci sàppe si bëgg ba kàbbaar commencé jiite nit ñi, fàttaliku ab denc bu beggandi ci xaalisam, sharia may na ko mu xëcc kenn mu wuutal ko dem toppatoo ji xaalisam booba. Ndax kat lislaam diine la joo xam ne ju bàyyi xel alal la, bëgg ñu koy wattu. Ndax Yàlla mi bàyyi ñëpp jox la alal ji dafa bëgg nga fonk ko, dafa bëgg nga toppatoo ko. Moo tax mu fuqaaw yi di wax ne fayee ko bor farata la, ndax fayee ko bor toppatoo sa alal la. Ni ka amee la bor nga dama koy bàyyi, mënuma koo wax dara. Koo xameel mu def la noonu, bu yàggee sa xaalis bi tasaaroo. Waaye topp ko nag bala nga koo lebal kañ ngay fay. Mu wax ne weer wi bu amee 5 fan laay fay, nga wut ñaari seede, ñi seede ko ngeen bind ko mu leer naññ, mu yore këyit nga yore këyit, seede yee signé ngeen signé. Loola la lislaam bëgg. Bu demee ba la 5 boo ko gisul nga ne ko ah la 5 nga ma waxoon gisuma la. Moo tax kon toppatoo sa bor buñ la ameel farata la. Moo tax aaya bi gën a gudd ci alquran la muy traité mooy problème mu bor. Yaa ayyuha alladina amanu ida tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub baynakum kaatibun bil adli. Balaa yaa jeex boo koy compter baat yi ëpp na 100 te bor rek lay wax ak jëflante gi ak tayleeg li ci aju. Kon toppatoo sa xaalis farata la. Saa yoo waajee jumaa ji jàpp la, nga wóor la ne sax boo demee tey ngelaw lu riddi lii bàyyi fi xale yi mën nañ fee nekk di yëkkati safara ba taal kër gi. Su boobaa tamit toogal nga toppatoo alal ji. Su ngooñ mi lakkee kat nga lor bàyyi ma yi, bu sàq mi lakkee tamit nga lor sa bopp lor njaboot gi. Moo tax kon bokk na ci ngantal jumaa, ngant loo xam ne dafa taxaw aju ci wàllu bakkan wala mu taxaw aju ci wàllu alal, yooyu yëpp dañ koy bàyyi jumaa ja taxawee loola. Lu mel ni tamit waaj nga rek ñu ne la sa jabar ji de daanu na feebar, ma nga ca place sàngam, mu nu fee toog di xaar jumaa ji, tëkkal paas nga dem gaaw dem toppatoo ji ko, mbaa sa baay mbaa sa yaay ak xew yi nga xam ne daal ku ne xam na ko, soo ko waxee ñëpp nangu ne lii kenn mënut a toog di xaar. Su boobaa tamit dara newu ci. Waaye nag nga am tukki moo xam ne man nga koo gont du yàq dara, man ngaa bàyyi ba suba du yàq dara, nga bàyyi ba une heure nga fiy jug na yaa ngi tukki, bàyyi fi jumaa joo xam ne moo la jàpp, doonte le tukki ma ëpp na 3 kilomètre jëm kaw, Malik nee na loola xaraam na. Ndax moom ci tukki moom ni mu ko jàppee rek mooy 3 kilomètre, ndax boo ko xasee wan rek jumaa ji jàppatul la, foo demat tamit jeneen jumaa la waaye du wut ji. Naka noonu tamit buñ xasee dugg ca jumaa ja, imaam commencé xutba gi dana xaraam wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu imaam di xutba ala kulli haal soo ne woon sax ki nga dend ak déglul imaam a ngi xutba rek fo nga te ku foo amoo jumaa. Amoo jumaa ji nag ulama wa hadis ñaar lañ ko déggee, ñi ne amoo jumaa aslan, ñenn ngeen ne déedéet amoo jumaa ju mat. Ñii bu ñu waroon a am 100% ñi waxut, yow mii yow mën ngaa am 50% mbaa 60%, loolu nag wax jaru ko. Moo tax boo xasee toog imaam di xutba waroo nuyoo, buñ la nuyoo tamit waroo fay. Bu fa nekkee junjante nagam toogal nga ànd ak teey, sooy man di tudd Yàlla nànk wala nga koy teewlu ci sa xol tey bàyyi xel ca xutba ga, ndax xutba rooxu lay wax ak loolu tamit am na ci solo. Bi ci tegu tamit bu imaam xasee toog ci mazhabu Malik commencé xutba ga, dañu lay tere yow mi duggutoon ci naafila ngay julli, toogal. Waaye nag bu la fekkoon nga kàbbaar commencé naafila imaam dugg mottalil, donte le sa rakkaa bu njëkk ba fasoo gut tamit continuer ko, rawatina nag bu rakkaa ba fasoo. Lii lañ bëgg. Waaye bu la fekkee nag soo boo góoca nag dëgg dëgg nag ngay jug ne yaa ngee naafila, dañ la koy tere. Xel nag nangu na ko, loolu la mazhabu Malik d'accord, xel nangu na ko. Ndax kat waxoon naa la ne yonentoo wax ne ku dem ci waxtu wu njëkk wa am nga yoolab ku jaamoo Yàlla gëléem, bu ñaareel ba nag, bu ñetteel ba xar mu am béjjën rëy lool, bu ñeenteel ba ganaar, bu juróomeel ba nen. Yow nag nen nga dese, imaam ñëw na commencé xutba, yoolam nen rek moo la fi dese, nga nekk ci àll bi ba heure bi muy xutba nga bëgg a ñëw di julli, déedéet matatu ko, toogal rek. Yow sax malaaka yi binduñ la, ndax karna yañ doon enregistré lem nañ ko. Kon bu fi nekkati di xëccoo ay ñaari rakkaa, toogal nga yóbbu sa yoolam nen bi ta dem. Ku bëgg a julli da ngay teel a ñëw. Ànd ak loolu nag am na ci borom xam-xam yi masaahib yi mel ni Shaafi'iyuuna yi, Hanaabiluuna yi, ñoom daganal nañ nga julli ñaari rakkaa te oyofal ko. Ñu tegtaloo xadiisu Salik alxatafaani yi mi nga xam ne yonentoog boppam moo ñëwoon di xutba, moom mu ñëw ba mu ñëwee bëgg a toog, yonentu bi ne ko jugal nga julli ñaari rakkaa te oyofal ko. Boo demee Ibnul Arabi, faqih bu mag la ci mazhabu Malik, dafa ne ñaar rek a tax. Lu taxoon yonentu bi wax ko ko.
Da ko doon yar, yaraale tamit ña fa newoon ñëpp rek. Ndax mag mu toll ni yonantu bi di kilifa ak ñëpp, di kilifa ak jotaay bi, nga xam ne jotaay bi yëpp a war a dajee, moom mu ñëw rek, buy ñëw sax du xaar, day ñëw rek sóobu ca liggéey ba. Ba muy ñëw rek day dugg ne assalaamu aleykum, ñi fay ko rek mu dugg, na muy duggee noonu rek toog na, buy toog rek noddukat ba commencé, buy pare rek mu dugg ca xutba ga, buy pare dugg ci ñaar rakkaaya. Nga xam ne kon moom dafa ñëw rek pour war a jiite liggéey bi. Nga toog ci àll bi ak loo mën a ne ba kilifa ak jotaay ba jiitu la ca jotaay ba. Soo ñëwee kon kay toogal rek, noo mën a nëbbatoo sax moo gën, bu la kenn gis, waaye bul fi toogati di feeñal sa bopp. Moom nag ba mu ñëwee fekk yonent bi kilifa ak jotaay bi soobu ca liggéey ba, mu bëgg a ñëw bëgg a toog, ndax loolu lañ miinoon, bëgg a toog, loolu lañ xamoon. Xam nga bu nekkoon ne ku ñëw fekk yonent bi xutba ak li mu mën a jàngale ak moomu ni mu teelee dugg ci lislaam, da ngaa war a julli ñaar rakkaa di kon du ko def, du ñëw di toog ba ko yonent naan ko jugal, toog lañ ca miinoon. Mu ñëw nag moom bëgg a toog, ndax toog lañ xamoon ca loola, yonent bi nag ne ko jugal. Pour nag lu mu ko wan, wan ko ne ko am nga lu mat gàcca, lii nga fexe bu mu la dalati, yéen ñii fekkee ko bu leen lii dal. Moo tax ba ni mu génn àdduna dalatu ko. Ba ni mu génn àdduna tamit hadis booy toogati nga dégg ñu ne yonent bi kat toog na di xutba, beneen waaye ñëw mën na ko jugal, sallig rek nga ci gis. Kon yar na ko, yaraale mbooleem xeet wi, yaraale tamit képp koo xam ne nii waxi yonent bi xegg na ci yow, nga ne damaa war a jiitu ilimaan, lu ma bëgg a naafile ma naafile ko, bu ñëwee soobu ci liggéey ba, mais du ma toog ci àll bi ba mu ñëw may door di ñëw. Xam nga tey ñi nga xam ne tey seen kilifa aada yi ñemewuñ ko, bu ñu wootee woon maanaam jotaayu ministre yi, amul benn ministre boo xam ne dana ñemee toog ci àll bi, toog a toog ba premier ministre ñëw ngay door di ñëw, doo ko ñeme. Naka noonu tamit bu ñu nee assemblée bi woote nañ, ñi ca fonk seen liggéey du ñu toog ci àll bi ba président assemblée ñëw ñi door di ñëw. Loola lépp dafa am lu muy mànkil. Ñaareel ba tamit moom mooma Ibnul Arabi nee na yalwaankat la woon, ñu bëri dañ daan dàkk seen sarax yi ca moom, te bu ñëwoon toog rek nit ñi duñ xam ne ñëw nañ. Yonent bi ne wan ko ne ko jugal nga taxaw ba ñëpp xam ne am nga lu mat yeddaange, booy jug nga yóbbuwaale sarax yi ñu dàkkoon ci yow. Moo tax ba ni mu génn àdduna déggatoo ko mu wax ko ko, déggatuñ tamit mu wax ko keneen. Moo tax yonent bi dafa yaroon ay saabaam ba nga xam ne loo waroon a def soo ko defut ci waxtu wa nga ko waroon a def, su boobaa rek yow dafa mel dañ laa tuur ndox, da nga am gàcca. Dal na Anas ibnu Malik bisab jumaa mu am nganta ba nganta lay teggee ko ba muy ñëw ne mi ngi julli si, tombeeg mbooloo ma julli bay ñibbi, yonent bi di ñibbi, waaye dafa gaaw dugg ba muy seen nit ñee ñëw rek la gaaw nëbbatu dugg ci benn kër ba ñëpp tasaaroo, mu door a dox nag dem ñibbi këram, kenn xamu ca dara. Loola mooy yar bu baax. Loolu tamit lu jar a roy la. Kon nag nekk ci àll bi ba heure boobu nga ne dama julli ñaar rakka nen rek nga dese, jëlal nen bi ta nga dem. Ñaareel bi tamit waxtu yi ñu wax ne dañoo tere ko fa naafila, soo ko doon jël ci 24 heures yëpp passé wu 3 heures de temps, ndax sax mat na 2 heures de temps. Fi jant bi fenkee lañ tere ko fa naafila, fu jant bi soxee lañ tere ko fa naafila, fi imaam taxawee ca xutba ga lañ tere ko fa naafila. Waaw nag 24, 20 waxtu yaak ñaar ba 23 waxtu yaak ñett yëpp kenn waxu ca dara. Heure fu la ca neex man ngaa naafila ca na nga ko bëggee, kenn waxu la ca dara. Waaye su fekkee nag yàlla dong ngay wut, fexeel jël sa ñaari rakka aya nga tàbbal ko ci 22 waxtu yi amul coow, te bàyyi ñaari waxtu yi am coow, ndem yàlla rek ngay wut. Loola tamit mën nañ ko caa déggee, ndax waxtu yiñ tere ko fa naafila lu tuutee tuuti la boo ko comparé ak yeneen waxtu yi. Su boobaa kon nag tàbbalal sa ñaar rakkaaya fu amul coow te bàyyi bañ koo tàbbal foo xam ne coowa nga ca. Rawatina nag ba ca coow nekkee tamit jox nañ la lu ko mën a remplacer. Maam Alaaji Malik, yàlla na yàlla yokk leeram, boo demee ci téere bu mu tuddee Aadaabul Masjid, dafa ne boo ñëwee ci jumaa fekk imaam a ngi xutba, wala nga ñëw ci jumaa dugg fa gannaaw tàkkusaan, wala nga julli dugg fa gannaaw bi ñu jullee suba, mbaa nga dugg fa gannaaw bi heure bi jant bi di fenk, wala heure bi jant bi so, wala bu fenkee te fekk yëkkati koo gut, wala bu soxee te fekk jullee guñ timis, bàyyiwuñ laak loxoy neen, mu ne toogal rek nga ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ñeenti yoon. Soo ko defee am nga yoolab ko dawal ñaari rakka. Fekkee yool ngay wut doy la waxal loola, te boo lëgee nag nga teel a dem bañ lool tamit dabati la. Kon loolu la mag ñi jëloon, loolu mooy fiqhu Malik. Yeneen fiqhu ya nag ya ca des ñoom dagal nañ bu imaam di xutba nga fekk ko julli ñaari rakka, mais du mazhabu Malik.
Bi ci tegu tamit dafa bokk ci yi nga xam ne dañ koy tere, maanaam buñ ne jumaa jot na rek, nodd nañ nodd gu ñaareel, ndax nodd gu njëkk gi danaa ci ñëw. Seydina Usmaan moo ko dolli ci diina ji, waaye dolli ga tamit duhut dollee leneen, dollee neneen rek la, waaye duhut dolli leneen, dollee neneen la. Nodd naka jekk mi ngi fi, kon da koo dollee neneen waaye dolleewut leneen. Su boobaa tamit nag buñ xasee nodd gu njëkk gu ñaareel googa nga xam ne ci la imaam di ñëwee rek, lépp luy xeetu faslante, ku signé contrat xaraam na, jënd fa xaraam na, jaay fa xaraam na, saraxu fa xaraam na, saraxe fa xaraam na, leb fa xaraam na, leble fa xaraam na, takk fa sëy xaraam na, ñaani fa jabar xaraam na, muur fa céet séet xaraam na. Lépp luy xeeti jëflante rek lu dul luy soxloo wala si jumaa ji rek xaraam na. Yooyu yëpp nag luñ ca def dañ koy firi. Bu ñu fa jaayee njaay ma wérut, dañuy tas njaay ma. Suñu fa jëndee njënd ma wérut, dañ koy tas heure boobu. Même bu la jumaa ji jàppul sax waroo dem te yaa ngi ca marché ba, wàccel sa cantine nga xormal jumaa ji. Bu paasee nag ba ñay dem ñëw nga door a ubbi. Waaye sax bokkul ci xormal jumaa ji. Yaa ngi nii da ngay jaay añ heure bi nga xam ne ñi ngay julli jumaa, xormaalal jumaa ji nga poos ba ngay julli ñëw booy continuer jaay door a jaay. Yaa ngi nii da ngay liggéey ci entreprise yi, am nga ngànt ci ñàkk a dem jumaa, poosal bañ julli jumaa nga xormaal jumaa ji, bu paasee nga door di dem. Yaa ngi ñëw nii di jël ay audience, yaa ngi am ngànt ci ñàkk dem mbaa yaa demul rek, su boobaa tamit poosal nga xormaal jumaa ji ba loola paase nga door def. Lépp luñ fa fas dañ ko firi, duñ ko valider. Waaye nag ba mu mooy ñaar ñaar rek lañ ci bàyyi mu jàll, mooy saraxe ak takkab sëy. Heure jumaa jot nga takk sëy, def nga lu xaraam, waaye terewut nag sëy ba kenn du ko takkaat, dañ ko bàyyi mu wëy. Waaye heure jumaa jot nga topp sàppe yi di saraxu di yalwaan sonal nit ñi, yaa ngi ci lu xaraam, kala sarax tamit def na lu xaraam. Waaye bu la xasee sarax nag dootul ko nangooti, ndax yonentu dafa ne woon rek ku saraxee jëlaat ko dafa mel ni ku woccu lekk ko. Sëy nag comme li muy am bëriwut, rawatina jamono ji rang bi dafa gën a seere, bëri na ku duggoon boo ne ko génnaatal ba moytu dootul duggati. Xëy la yay waral nag duñ ko firi lu bëree bëri la, waaye boobu ma wax la benn la ca. Kon yii mooy yoo xam ne bu jumaa xasee jot xaraam na feeñal am tukki gannaaw sawal, tukki mu mën a muñ. Xaraam na ngay wax fekk imaam a ngi xutba. Tere nañ la nga naafila fa fekk imaam dugg si na ba commencé xutba ga. Su la fekkoon nga sóobu ca naafila ga, continuer bu ko dog. Su ko defee tamit njaay mbaa jënd fa mbaa xeeti jëflante yëpp xaraam na. Ala kulli xaal nag luñ ca def dañ koy firi, naa la wax nañ koy firee. Waaye ala kulli xaal nag lépp loo xamee ne ni dafa lay soxla walis jumaa ji rek tere nañ ko. Ñaar rek lañ dut firi, mooy ab saraxe wala bi maanaa ab sëy. Yi nga xam ne dañ koo sib laa lay wax rek. Sib nañ yow mi toog naafila wuloo, toog a toog ba ñuy nodd nodd gu ñaareel gi ngay door di naafila, sib nañ ko. Waaye fekk imaam ñëw ko, dañ commencé nodd rek, imaam kon ñëw na waaye duggaguñ ca xutba nga ngay door di naafila, def nga luñ sib. Ku mel ni ab jànq sib nañ muy teewee jumaa lu dul bu nekkee koo xam ne bu ko teewee dañuy ragal ab fitna, kon dafay mujjee xaraam. Waaye jànq ba mu melee nam war a mel, muur xar-xaramam ak cet ténq ya lépp ba mooy ténq ya rek kay feeñ ak xar-xaramam ba, lam sol yaatu na, jot na, fatt na, mu jol su sa sàppee gannaaw ya, ba muy dem jurul fitna, ba muy ñibbi jurul fitna, jaxasoo góor ña fa amu fa. Loola kay lim loolu lépp na xàndalool sib nañ ko. Loolu yëpp nag bu ca fitna naree am ca dem mbaa ca dikk ga mbaa ca jaxasoo ga, xaraam na na toog. Waqarna fii buyutikunna. Di tukki gannaaw bi ñu jullee fajar ba pare, dañoo julli julli soo ba pare, am tukki mu la feeñu moo xam ne mënoon naa xaar, nga ne maa ngi dem di ko tukki ji, kooka sib nañ ko. Comme ni nga xamee ne bu une heure xasee jot nga ne yaa ngay tukki tukki moo xam ne mënoon naa xaar, xaraam na. Ñaari yëpp nag bu ci teggeeku ci ngantaa tax gu mënta xaar ba tax nga tukki, su boobaa nag dara neexatu ca, ndax ad daruraat tubihul mahzuraat. Kon mu mel ni jumaa ngoog ak warga, jumaa ngoog ak ñam war, jumaa ngoog ak yañ ca sopp bala ngaa dem, jumaa ngoog ak yañ ca xaraamal bu xasee teew, jumaa ngoog ak yuñ ca sib. Kon ñeenti point yooyu tey moo doon darsu bi. Boo ma toppee suba ci waxtu wi, insha allahu rabbi, ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci jullig jumaa ak li ci aju lépp.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.